صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Ñu ngi sof rek suñuy kàddu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak kàddu yi nga xam ne léegi nga bàyyi ko ci moom te jox nga jokkalante ko ay kàddu, mu wax mu waxal la boppam ay kàddu nga déggal sa bopp. Kon liñ ciy def rek mooy mottali ko kàddu yi mu ñu digal ne nañ ko jottali jëme ko ci sa jëmm ji. Kon premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax ca ñu ko Alxuraan santaane: wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Kon ñu ngi lay dalal jàmm bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, di la yóbbante nuyoo ci sa xarit président de la République Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne yéen ñaar jenn jëmm ngeen, te loolu itam mooy njëriñu Sénégal. Kon ñu ngi ñaan bu baax, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen, Yàlla suñu borom mottali ko ndax mu nekk njëriñu lépp. Di nuyu itam sax ndax Touba moom li fi am yombut, tawfeex la rek ñu doon Yàlla defal. Parce que Saliou daana wax ne xolu murid moom fu jëm fa la xolu Sëriñ Tuubaa. Am nga tawfeex bu rëy ci yàgg Sëriñ Tuubaa, bëgg ñi la bëgg ak fonk ñi la fonk, fi mu àgg sax yow mënoo ko xam. Kon boo doon lim ñi def nekk sax day bari, ndax kon ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp, nekk na ci dëkk bi di suñu doom, te sa digg bu yàgg te rafet nga am ci kóolute, moom itam wàccoo na yow, ndax nit mënta weesu ab taaw mu tudd ko ba ci Serigne Assane Mbacké mii nga xam ne moom sama dooma, waaye mooy ab taaw mën na ko tudde yàgg na kon naa juróom ñeenti at wala juróom. Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom mii itam maam ji ñi njëkk a toog suñu Tuubaa ba ci Moustapha Lo mi nga xam ne bàyyi lay sama wóor ba Moustapha Cissé Lo ay njëriñ yëpp ak Serigne Abdou Mbacké ak Cheikh Bara. Cheikh Bara ku am ci man ak cofeel te bàyyiwuma kenn, boo limee dañuy juum. Waaye ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax, di bég bu baax a baax, di la wax it nga sant Yàlla sa borom, ndax kam min ni'matin fii tayyi ni'ma, Yàlla suñu borom néew na ku mu defal ab cër te jaarewul ci nattu. Nattu Yàlla koy def. Serigne Touba daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew, nee na day sant Yàlla ci ñoom, ndax buñ defutoon li def cër bi am ko am. Kon yow itam nattu bi daf mel noonu rek ko noonu rek ko gis, waaye nag dund ko ci dignité, te loolu jàmbaar jàmbaar rek nga, ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi wane ak jàmbaar. Loolu rek àdduna da koy soxla. Nit ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay, laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd. Nitu àdduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marge, te mooy ab delluwaay, ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew. Kon nit moom fépp fu jëm rek yaakaar fa. Day ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo, waaye waruñoo bokk fu jëm. Bu dee kilifa diine bi ne ko sëriñ bi daan misaal ci Alxuraan rek, daa ko wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Bu dee kilifa gi àdduna yi itam, innaa makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan Wattaba'a sababa. Kon rek loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow, yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am, ndax xëy na ku jug di politique rek am ñu topp mbooloo topp la, waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombul ak politicien bi ko am. Loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégal yi mooy ñi nga tàmbali, mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool li ci sa kanam. La Sëriñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog yoon moom fi njëkk a jóg, wax ko ay xalaat yu bari. Sëriñ Saliou dafa daal li ma lay digal mooy yaar doo màggal Tuubaa ñu xoolal ko ci màggal, mu ne ko lépp loo defoon Tuubaa kër diine yi ci des fu ci lay wàll na ko fa def ba ca des it bul gëstu sa ginnaaw, ndax loolu bokk na ci li dimbali ñu. Kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant Yàlla mooy nëgë ni daaw yaa ngi woon ci biir kaso, nekk ci geraw bi laa fi ren suñu borom jox la cër bi. Yàlla nag bu la xasee ba fayu dara dese mooy sant te loolu ab cër la. Ni ma la ko waxee, boo doon xool ñi ko mos am ci ñi fi jaar ci politiciens yi bëri, waaye li ci ëpp solo rek mooy baat yooyu boo waxoon mooy dund nga ko ci dignité, dund nga ko ci fulla te mosoo sànni ba ca des it muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine, ndax Yàlla def na 2022 Serigne Cheikh Moussa Saliou, Yàlla def na xam naa si digg moom, mu am nga nag cofeel boo xam ne doom ju mu jur sax moo ko weesu doxalu sa digg moom kenn, te Serigne Cheikh xam naa ko. Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nitu àdduna, nitu àdduna mënu ko tax a jëng benn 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 dërëm. Ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye bi ñëw na fi di ko gane si ba ne suba rek maître ma njëkk-jékki andi 200 million maa moom ak Yàlla ak ñaari doom rek a topp. Guddi la sax ay 11 heures ci guddi ne ko président ne dala ko bëggoon a jàppale ci gan gi ndax bëgg moom sutura moo tax mu jox bustaan la woon keroog falaa maa ko gàttal. Suñu Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale, maa ko war a sax nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu muy nuru, ndax kon day mel ku dugg ci restaurant bi jënd ak koy jël. Kon suñu Cheikh moom ci li may wax yàgg na, ndax jëkk na ko Yàlla dimbali ma xam sa digg moom ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal, jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere te mosuma dégg ko tam jàppal na ko lool, ma xam ci lu bari bari wax lu ñu mën wax ci loolu. Mu am ko dem cofeel am ko dem nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ko politicien bu ko kon loolu rek du dëgg sëkk. Ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoo nañu yow, ndax joxe ne seen jëmm, joxe seen bakkan, joxe seen lépp. Waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel, ndax bi nga jugee rek xam na ni Sénégal gépp leen seq, waaye cër bi nga beral Tuubaa àdduna sépp xam ne kon delloo nga leen. Loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon yëpp ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax. Màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man, def ngeen ci li ngeen mën, def ngeen seen yéene, waaye def ngeen sax ba def loo xam ne seen tuur ko ak fi jamono toll te 4 weer 5 weer bëriwut boo xam fi àdduna toll da nga xam ne dara mënul jëm, waaye teewul la ma waxoon président daaw rek, sëriñ bi dafa wax ne Yàlla day fay yéene door a fay jëf.
Te Yàlla def na am na loolu sax mënoon naa ko bañ a nettali, waaye day baax taalibe yi xam.
Waaw, day bëri kay waaye.
Ba Yàlla defee.
Waaw, day bëri kay.
Président bi toog ci réew mi, yow mu def la premier ministre, Cheikh Mouhamadou Mountakha booba nekku fi sax fan yooyu, waaye ñaanal leen ñu ñaan. Ma ne suñu Moussa ñu ko xalaat yi baax na ci wax dara, maa ngi ñaan seen ànd bi Yàlla sàmm leen ndax yaakaar naa ba ca des it fan yii itam seere na ne ñoom de seenu xel, sama xel dal na ci ñoom, ndax xam naa ne ay jullit dëgg lañ te am na yéene fa seen liggéey. Loolu kon ñoom buñ la seeree loolu kon loolu sax kon li ci des rek mooy góorgóorlu te xam ne yéen a ngi dina ñaan itam Yàlla suñu borom gindi leen, taxaw leen, te xam ne seen daat danaa wax ne nguur yaar rek ci nekk. Nee na moo ko woowee moo fi nee na lu ci manqué rek dëgg daay wax ne ni mu baaxoo itam mooy booy ñëw dañ lay tàcc, booy dem yuuxoo. Loolu nag kon ku ko sóoraale rek mën na laa bañ a dal, ndax nit ñi moom di fi yàgg leen di jege, ndax faj aajo nit ñi kenn mënu ko faj. Suñu borom wax ne walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la moom mi nga xam ne moom naa jox ñëpp sa xelif, waaye nag li am solo mooy ak yëg ci nit ñi ak jege leen, di leen diglu, di ànd ak ñoom di nekk. Ba ca des nag Yàlla mi mu doon defal tamit seen ginnaaw. Ba ca des seen daal daa waxoon ne yaa rek fi ne ki la xëyee ak ki la gonto. Mooy ne ki la xëyee daa tëdd bu guddi xalaat ba sonn, xel yëpp daj neen rikk rek nga feex ba yaakaar bu mu tase ci yow. Nee na ki la gontoo itam yaakaar dafa xëy woon feneen, yaakaaram tase fi mu ñëw ci yow, kookee na nga feex bu yaakaar tase ci yow, tase ci yow. Kon daal na nga xam ne ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax dëkk bi moom sa liggéey moom leeral na, ndax li nga am ci yow moom ñu ko ci mën a ñu ko fi am bëriwut. Daanaka dama leen di tooñ sax, maa ngi leen li may fàttali daal diggante Abdoulaye Wade bu Mauritanie, loolu Yàlla defal la ko si liggéey bi. Loolu nag kon ñoom wàccoon na yow itam ni nga tàmbalee dal na xel sa rafet na ci biir, te ñu duñu seer kenn luy xamul, ndax bu ñu gisuloon loolu ci itam dañ cee maam rek, ndax noonu la Yàlla bindee. Waaye nag nit moom boo gisee yéenam xam fa mu jëm, lañ ca war a seet dañ koy seet. Kon jaarale ko kàddu yi.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.